Come here. Come here, Abdurrahman. Abdurrahman is going to recite Surah Al-Ikhlas. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
MashaAllah. Takbir. MashaAllah. He beautifully recited this surah, Surah Al-Ikhlas. When the Prophet ﷺ was asked about his God, is he from iron? From what? Because they have their gods. Da ngay gis kenn moo daan tabax benn gâteau rek, tuddee ko Yàlla, bu xiifee di coppati gâteau yi ba mu jeex, wala mu dem tabax benn statue tuddee ko Yàlla. Yonentu nag sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko yow Yàlla ji ñuy wax naan kenn la, moom luñ ko defaree? Parce que ñun suñu yàlla yi, yàlla yi or am nañ ko, yàlla yi bu ne da nga ne ñun suñu yàlla yi, sa yàlla ji gën suñ bos, parce que ñoom jàpp nañ ne Yàlla ab objet la war a doon. Yàlla nag di leen tontu ci Suratul Ixlaas ne man sama yàlla ji moo leen bind yéen ñëpp, mooy ki nga xam ne kenn la, moom la ñëpp soxla te soxlawut kenn, jurut kenn te kenn juru ko, te kenn melul ni moom. Bés bu ngeen gisee ku mel ni man rek, nee na bàyyi leen maa jàmm. So Suratul Ikhlas is the response to the non-believers who asked the Prophet ﷺ about the nature of his God. And the Prophet ﷺ responded to them that Allah Tabaraka wa Ta'ala is the eternal, the one who created everyone, who did not give birth and never, nor was he begotten, subhanahu wa ta'ala, and nothing is like unto him. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Nothing is like unto him, subhanahu wa ta'ala. That's the beautiful surah Abdurrahman recited for us.